Loolu moom mooy problème bi. Et jàpp naa ne niveau d'indiscipline bi quand même dafa ëpp. Muy ñi yor ñeenti roue, muy ñi nga xam ne ñoo yor deux roues. Il faudrait que quand même ñu gën a responsable par rapport ak li ñuy def ci kaw tali bi. Da ngay gis borom tata, dawalkatu tata di daw nu ko neexee à maintes reprises. Ñun ñëpp dund nañ ko. Ci loo xamante ne nii mais teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Da ngay dugg sax ci koñ mais di xel nu mu la neexee. Bu ñu waxee ak yow nga sànni loxo wala saaga ñi ñu kon ne dem. Je ne dis pas que tout le monde la, am na ñoo xam ne dañuy dawal yoon. Mais am na ci ñoo xamante ne nii sa waay reewande gi ci dawal gi foo ko takk fu ne weesu na ko. Pour lan? Ci ñoo xamante ne nii yow da ngay yeb ay nit. Mais kon jàpp naa ne ni borom tata bi responsable ba jël alalam jox la ko, war nga ko mën a sàmmale, parce que même ci bu fekkee ne dawaloo dawlin bu jaar yoon, effectivement day impacté ci oto bi. Borom deux roues yi tamit problème boobu nañ am. Nu leen neex ni ñuy bëgg di faufile woo entre les voitures, te du noonu. Dawal dafa am yoon. Munoo ci ne birim mbàcc nga bëgg a doubler kenn ci noo xam ne teguwul ci yoon. Tata bu fekkee ne am na moment d'inattention, mën na dal sa kaw. Après ay xeexoog ay xuloog nekk ci nangam ak nangam. Donc jàpp naa ne muy ñi nga xam ne ñoo yor deux roues, muy ñi nga xam ne ñoo yor ñeenti roues, képp ku mu mënti doon di dawal, jàpp naa ne da nga war a dawal avec beaucoup de responsabilité. Dawal li nga xam ne loolu la la yoon may, mais moytu également pour di def yoo xam te ne nii ay mbirum reewande la ak mbirum tooñ. Jàpp naa ne bu ñu dimbalantee ci tali bi, évidemment yu mel nii dinañ ko moytu, parce que nag lii faatu quand même ci mbirum moto yii, borom deux roues yii, la ci ëpp ci morgue hôpitaux yi demal. Ñoom xale yi kese nga fay fekk.
Màggalu Tuuba bi mujjee firnde na ci.
Borom deux roues yi mooy feneen ak feneen. Donc jàpp naa ne kon ñoom war nañ gën a mën a bàyyi xel ci dawalin bi, parce que nekkul fu la sa bët may rek ne xaj nga fa, war nga fa mën a dugg. Nga bëgg di doubler nit ñi nu mu la neexee ñoom seen. Donc jàpp naa ne mu ñoom ñëpp ku ci nekk il faut ñu gën a responsable ci doxalin bi. Il faut ñu gën a bàyyi xel ci discipline, il faut ñu gën a bàyyi xel également ci conduite bi nga xam ne moom la ñuy am ci kaw tali bi. Jàpp naa ne bu ñu ko defee, évidemment dinañu dimbali pour ñu mën a moytandiku jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Déggoon nañ fi ayu bés bee passé semaine rouge de l'administration boo xam ne collectif interministériel yu agent de l'administration sénégalaise ñoom ñoo ko woote woon. Waaye nag ne bañ ca jógee gouvernement bi faaliwu leen, kenn waxul ci ñoom. Tax na nag ba léegi intersyndicalu secteur primaire ne moom moo jël lenge gi, jël yëf yi ci loxoom, fas yéene wéyal xeex bi, ndax ñu ne altine bii di ñëw dinañu amal benn grève boo xam ne moom la ñu yëgloo kilifa yi. Te yëglu bi ci njëkk nag moom moo di tey ji suba dinañu xëy ci ministère bi nga xam ne moo leen jaboote ngir déposer fa ab lettre yëgal leen ne altine bii di ñëw ñoom dañuy grève, lépp nag ngir ñaawlu engagement yi nga xam ne état bi jëloon na ko ci pacte de stabilité sociale, waaye nag ne defu ca lenn, rawatina lu jëm ci maasale ci ñëpp agent administration yi, rawatina ñi nekk ci ministère yi ñu mën a am indemnité de logement. Leeralu Mor Diouf mooy secrétaire général intersyndical bu secteur primaire ci jokkoom ak nanga ko bakkayu ko.
Ginnaaw bi ñu génnee ci ayu bis ñu koy woowe semaine rouge, secteur primaire bi nag dina jël lenge yi jaare ko ci intersyndical du secteur primaire, dajale bépp syndicat bu nekk ci secteur primaire bi. Danañ jébbal altine bataaxal jëwriñ ji yor ministère de la fonction publique, njaboote bépp ndawal buur, pour yëgal ko ni fii ak ayubés ñun dinañ sóobu ci grève. Li ko waral nag mooy ni tekk tekkaaral bi nga xamante ni gouvernement bi am na ko ci lii di indemnité de logement bi nga xamante ni da ko war a dajal ko ci bépp liggéeykatu administration, te mu doon ab dige boo xamante ni daf ko jëloon jaarale ko ci pacte de stabilité sociale, muy lu ñu xaatimoon ci diggante centrale syndicat yi ak gouvernement. Ñu gis ni nag am na sooxe bu jéggi dayoo, te ginnaaw bi ñu yëgloo gouvernement bi wanewul benn volonté pour wane ni lii dina ci indi saafara. Jël nañ suñu décision pour sóobu ci grève boo xamante ni dina am 72 heures, muy 3 fan.
Na Diop, lii mooy firndeel ne agent administration yi, rawatina ñi nekk ci biir ministère yi, ñoom tam soxla nañu ñu taxawu leen.
Waaw, soxla nañ ñu taxaw leen, parce que loolu mooy tax gouvernement bi liggéeyam mën a am efficacité ak efficience comme ni ñu koy waxee. Donc ñi nga xamante ne daal ñoo nekk ci kuréel di liggéey mooy fonctionnaires yi. Waaw, man je crois que xam nga boo xoolee Pierre Simon, àdduna dafa changé bu baax a baax a baax. Et malheureusement code bi fi nekkoon depuis 1961 mooy code de fonction publique. Boo xoolee amul ay réformes majeures. Ma yaakaaroon ne nguur gi bu ñu ñëwee rek ñoom ci lépp loolu ñuy njëkk a jublu. Rawatina système indemnitaire bi. Boo xamee daal dafa mel ni daal affaire bi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ñoo xam ne dañu di beral loxo lool comme si ñeneen ñi moom daanaka liggéeyuñ, alors que loolu normalement warta demee noonu. Injustice la boo xam ne Yàgg nañ ko kaas, ay fonctionnaires di ko kaas, askan bi yëpp seetlu ko. Gouvernement bi bi mu ñëwee, man je crois comme rupture la ñu woote, ñu leen ciy xaar, war nañu rectifier loolu daal, système indemnitaire bi. Mais nag kenn du toog ci der jëw yàpp bu ko fàtte. Parce que ñoom fi ñuy jógee ci administration régie financière yooyu, ñoom lañ gën a beral loxo te ñoom ci lañ jógee. Moo tax yaakaaruma loolu dinañ ci gaaw a sawar lool. Mais xëy na Pierre Simon Faye, toujours pour rester ci registre fonctionnaire yi, bon, par rapport ak ñi nga xamante ni moo di ku wax nu mu tuddati, fonctionnaire, tudd affaire caisse de sécurité sociale. Bon, foofu nag dafa am loo xam ne ni ay jafe-jafe la fa, parce que xibaar la boo xam ne bii daf ñu dab daal fi ñu toog nii sax. Ki nga xamante ni moo di Omar Fouta Badiane, nekk syndicaliste bu mag foofu, nga xam ne dañ ko licencié parce que nee na li muy laaj mooy ñu saytu système d'information bi foofu, en tout cas ñu def ay audit, parce que daal ci ni ñu ko comprendre dafa mel ni ay mbir xaw na foofu ci caisse de sécurité sociale bii nii. Waaye nag ginnaaw bi ñu ko licencié, ci xibaar bu ñu mujj jot fi ñu toog nii, dafa mel ni moom li mu dégg, est-ce que duñ ko teree sax mu dugg foofu, te jàpp ne licenciement boobu jaarul yoon. Donc nous invitons les autorités foofu tamit à prendre à bras le corps ce problème qui sévit présentement à la caisse de sécurité sociale, parce que tam am na loo xam ne moom wér na li fa nekk ci ay anomalie moom du jeex, te ku tudd fonctionnaire nag, tudd IPRES, tudd caisse de sécurité sociale, te yooyu yëpp dafa doxul depuis ay at a ngi nii. Boo xoolee doxul bu baax ni mu war a doxee.
Jërëjëf Thierno. Yoon bi jëm Namora, nekk ab gox ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga ci département bu Tëngéej, ne yoon woowee yoon wu jafe la, dañ ko doon liggéey waaye 2 at ak nii yoon woowee liggéey ba taxaw, te bu sotti woon diirub 3 weer dong la ñu ko appaloon. Tax na nag ba ñu bare bare ñiy jëfandikoo yoon woowee ngir doxi seeni soxla. Mbonaayu yoon gi tax na ba saret dong la ñu mën a jël, mu gën leen a yomb ci jamono ji. Waaye bu weesoo ñàkkub yoon, Namora tam ne amul école publique, amul poste de santé, amul marché. Askan wa nag nekk ci jafe-jafe, tax na ba ñu dajaloo woon doon ci sàkku ndimbalu kilifa yi, ñu indi leen saafara ci ni mu gën a gaawee. Reportage yu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Namora ak gox yi ko wër di amal doxoog ñaxtu ngir sàkku nag ñu daal di àggale liggéey ya nga xam ne moo aajowoo ci tali bi jëm ci seen dëkkuwaay ci na mu gën a gaawee.
Cause bi mooy depuis presque 2 ans ñu ngi nekk ci dëkk ci ay tali yoo xam ne baaxul, dëkk tali yoo xam ne c'est impraticable. Dem nañ sax léegi ba léegi li ci gën a garaaw mooy léegi bus yi mënatuñu continuer comme ni ko délégué waxee sànq, c'est-à-dire que nit ñi dañuy obligé dox. Ñun suñu oto yi nga xam ne dañ ci am ay oto, seen oto yi dafay yàqu.
Depuis lors, depuis un an, liggéey bi taxaw na. Du mairie, du benn autorité, même administratif, même sous-préfet bu def communiqué, même ne serait-ce un communiqué pour dire à la population lii moo tax liggéey bi taxaw.
Zone bu ni mel, dëkkuwaay ba ak askan yi di gën di yokku, waaye nag amul benn jumtukaayu suuf yoo xamante ne askan yi mën nañ ko fa jëfandikoo, ñu daal di ko fay sanc.
Mais soo xoolee, malheureusement ay dëkkuwaay kese la. Suñu doom yi amul fu ñu foowee, jigéen ñi amuñu ndox bu sell bu ñuy naan. Mais pratiquement su fi naree wax problème Tivaouane Peulh Niaga Niakhar dañ fiy fanaan. Donc li ñuy ñaan rek mooy état jël ay responsabilités.
Askan ya dëkk ca Namora ak la ko wër namm nañoo nag jëmmal yeneeni mobilisation ngir nag kilifa yi mën leen a dégg ci seeni tawat ba daal di àggale li nga xam ne moo di tali boobee.
Leneen ci wàllu xibaar jëm ci dëkk bii di Kourane ca Casamance, nga xam ne 16 ci weeru août atum 2026 bés la boo xam ne askan wa du ko fàtte, ndax ne keroog dafa amoon ay xeexoo diggante waa MFDC ak l'armée ba, tax na ba ñu bëri nag dawoon, ñenn ñi dawoon dëkk ba nag, ñu bëri ñu ngi woon Gambie. Waaye ne ci jamono ji ñu ngi dellusiwaat ndànk-ndànk, donte ñenn ñi gëmaguñu ne gox ba am na jàmm. Ay njaboot yu bëri ca Kourane dikkaat nañu jóge Gambie, bu ñu sukkandikoo ci suñu naatango ba ca Ziguinchor, Abdourahmane Diallo.
Jaamaarloo yu tar yi amoon ci diggante combattant yu MFDC ak l'armée nationale tax na ba askanu Kuram daa di daw làkku ca réewum Gambie.
Waa dëkk bi yëpp dañu dawoon laxatu ci Gambie parce que xeex bi fi amoon.
Tey mu jege 20 at, ki nga xamante ne moom moo nekk chef village bi di fàttaliku mettit yooyee.
Le 16 août 2006, man bokk naa ci ñoo xam ne ñoom ñoo fi mujjee jógee, mais bu ma fi jógee am naa ay traces deret yu nga xam ne yu ma gisoon.
Mu nekkoon jamono joo xamante ne ku nekk di ut fi ngay jaar pour sauver sa bopp.
On a laissé tout, on n'a rien amené, rien, rien.
Ci njeexaltal bu atum 2012 ci la ñu bëri ci askan wi daal di décider dellu ci dëkk ba.
2012 amoon naa 12 familles yoo xam ne yu ñibbisi. Léegi 2013 ma amaat yeneen famille, 2014 ma amaat yeneen famille, ba tey nous sommes à 67 familles.
Bu ñu sukkandikoo ci sunuy interlocuteur, ba tey am na ay Sénégalais yu Kuram yi nga xamante ne ñu ngi en exil ca réewum Gambie.
Des na foofu 13 wala 14 familles yoo xam ne ba tey ñibbiseeguñu.
Ñu ngi foofu Gambie.
Ngir encourager dellu si bu askan wi ak it arrêté li nga xamante ne moo di exode rural ba, chef bu Kouram di woo autorité ya.
Au moins bu ñu amoon un centre de formation professionnelle et technique bi nga xam ne digne de son nom, bi nga xam ne dina mën a dimbale xale yooyu ñu dem foofu jàng métier.
Kouram di ab benn gox ca Casamance, nekk ca commune bu Kataba 1, fa soriwul dara ak frontière ak réewum Gambie.
Kuram ca Casamance, askan wa dawoon aywa di dellu si ndànk-ndànk ndax jàmm ji nga xam ne jàpp nañu ne am na ca gox ba. Waaye Thierno, jàmm bu amee te ay infrastructure amul, ndaw ñi amuñu fu ñuy jàpp, loolu tam beneen jafe-jafe la bu ñu war a lijjanti.
Waaw, yàlla na jàmm yàgg.
Amiin.
Ñu gërëmaat armée Sénégal, gërëm ñu mel ni général Kandé, parce que boo xoolee après seen intervention bi ñu mujj defoon, je crois vers 2020 2021 ba tey la ñu gis accalmie bii daal mu yàgg. Man mii am naa chance jaar fa deux fois ci yoon boobu dem ba Guinée Bissau, kon nga xam ne changé na bu baax a baax ci digg diir boobu. Donc ñu leen di remercier. Li nga wax dëgg la, mais nag Pierre Simon, xam nga waxtaan wax dëgg ca la. Damay fàttali nag ne waxoon nañ dañ koy def capital ah foofu. Ñoom ñu campagne, xam nga gars yi moom lu ne lañ diggee. Li naan woykat bu mag bi woy na lu nekk, mais ñoom moom lu nekk diggee nañ ko fi. Donc waxoon nañ fa lay def capital. Bon, léegi so laaj ñu leen capital, xam nga lu ñu leen di wax rek ñoom. Paradoxalement, gis nga président Senghor, à la fin des années 70 dafa initié woon benn programme spécial Casamance. D'ailleurs boo gisee ku mel ni Robert Sagna nekk ingénieur agronome, mu dem ba dugg ci politique, c'est parce que jamono di ñëwoon doomu Casamance yi bëgg a liggéey foofu, dañu leen di defal ay conditions yu gën a avantageuses. Donc un jeune fonctionnaire ingénieur Robert Sagna bokkoon ci yooyu, foofu la jaaree sax après ba dugg ci politique. Et curieusement, malheureusement, paradoxalement, bi investissement yooyu di am, parce que la Casamance bénéficiait de beaucoup d'investissements, voilà, foofu la rébellion bi éclaté. Bon, de toute façon, boo xoolee même président Ablaye Wade, mooy agence bi ñu defoon pour Casamance, je crois Macky Sall maintenir na ko wala mu renforcer ko sax. Donc les gouvernements successifs, ils ont accru le niveau d'investissement au profit de la Casamance, il faut le dire. Ba léegi nag du doy quoi, parce que malheureusement zone la boo xam ne comme ni ñu ko waxee, suñu mbokk ñoom ñoo fa.